Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi de tey jii dafay ñëw rek ñu joxe benn dog ci istigfaar, mooy astaghfirullah. Xam nga Haj Babacar, astaghfirullah mooy zikkar bi nga xam ne mook salaatu ala nabi, lu ci nit bareel dalay jëriñ fii, jëriñ la fële. Moo tax ñu war ko di bareel, te Yàlla tagg na ñi nga xam ne dañuy teel a jóg ci fajar bay jéggalu seen boroom. Moo tax ñu bëgg a joxe benn dog ci istigfaar boo xam ne barewul, 225 fois rek lañ koy def. Mais heure bi ñu koy def nag mooy heure bu baax bi, mooy balaa ñoo julli fajar lañ koy def. Soo defee 225 ci istigfaar, te mooy nit ki balaa moo tàmbali dara mu jàng fatiha, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doog a def nag astaghfirullah astaghfirullah ba muy 225. 225, Haj Babacar, mooy 225. Su noppee mu tëje ko ñaan bi, mu wax: allahumma inni as'aluka rizqan xalaalan waasian tayyiban. Bu ëllëgee Haj Babacar, ma indi li des ci ñaan bi incha allah.
Incha allah Oustaz Mor, yéen ak jàmm.